Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa ma tashaa'una illa an yashaa Allahu rabbul alamin, rabbu samawati wal ardina wa rabbul alamin wa ma baynahuma rahman rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin arrahmani rahim illa rahmatan minna wa mataahan ila xiin. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura bu baax te dolli ñu jàmm. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ci barke Yonent salaa salaam. Comme ni ñu koy waxee rek, allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Nga tekki sallallahu ala Muhammad. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika, sallallahu ala Muhammad. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika, sallallahu ala Muhammad. Saa yoo jullee ba pare nga def ko ñetti yoon. Malaaka yi Yàlla am yépp suñu daje woon, kenn ku ci nekk di bind yool gi, dañuy dem ba toqi, mais duñ ko mën, ndax yool gi ni mu toll ak yool gi ni mu baree. Xam ngeen malaaka yi Yàlla am ni ñu toll? Ah?
Déedéet.
Malaaka yi Yàlla am ñoo ëpp pepp suuf yi. Wala xamoo leen loolu? Malaaka Yàlla yi ñoo ëpp pepp suuf yi de.
Est-ce que
Te ñoom ñëpp xajuñu ci àdduna. Àdduna lu tuuti la. Àdduna benn pepp la rek. Ah, àdduna benn pepp la. Mais li ci ginnaaw àdduna nag, li ñu naan dëkk bi, ndax liir gi lu nekk ci biiru yaayam yaakaar na foofu rek lay dëkk. Lu mu génnee ci biiru yaayam yaakaar ne àdduna rek mooy dëkk, ndax àdduna ay dëkki dëkk la. Lu mu génnee ci àdduna yëm ci bàmmeel, yaakaar na bàmmeel la koy dëkk. Bu mu jógee ci bàmmeel dem yowmal xiyaam akbar, yaakaar na yowmal xiyaam rek koy dëkk. Ba mu fa jógee dugg àjjana, yaakaar ne àjjana rek koy dëkk. Ndekete nag moom boo demee kër Yàlla xam ne nag moom yooyu yëpp du ñu dëkk. Kon ay dëkki dëkk la ci biir dëkk. Lu jar a bàyyi xel la. Loolu moo waral boo xoolee Màkkatul Mukarram, bis bu Yàlla sàkk malaayika yi dañ fay ñëw di dem di àdduna soso ba léegi. Lu ëpp ay 70,000 malaaka dañ fay wàcc bis bu Yàlla sàkk. Te malaaka yi buñ demee dootuñu ñëwati ba yomal xiyaamal akbar chaque jour. 70 000 malaaka di wàcc ci benn bërëb, ku ñëw soo demee dootoo ñëwaat, ñeneen ay ñëwaat. Boobu ak léegi waa jàppal ñaata jour te bay jële 70 000 nga def ko fois 365 ans, nga xool ku yor machine. 70 000 fois 365 mooy at bi de, ah.
Waaw. 70.
25 millions.
Ah.
25 millions 550 mille.
Fait.
25 millions 550 mille.
25 millions 550 mille at bu Yàlla sàkk.
Est-ce que Benn bërëb, ndeysaan.
Te boobu benn bërëb la ci Màkka rek. Muy Kaaba ga. Yeneen bërëb yi kenn tudd ko. 25 millions at bu nekk ñuy wàcc si ci Kaaba gi.
Est-ce que
Te 25 millions yooyu bu ñu demee yeneen 25 millions ñooy ñëwaat. Boobu ak léegi àdduna dangay xool ñaata siècle la.
Dëgg la.
Boo xoolee rek diggante jamono Sëñ Tuubaa Ak sunu jamono ji rek, ñaata milliards yi kon malaaka ñoo fa wàcc?
Ci diggante bi.
25 millions par an bari na de.
Ah.
Bari na de.
Waaw.
Bari na lool. Presque un siècle.
Waaw, xam nga loolu dafa bari. Nga xool, waxuma la ñooñu sax, waaye ñaata malaaka la jigéen ñi di rey par jour?
Est-ce que.
Waaw.
Ndeysaan.
Jigéen ñi. Laay yenente bi nee na safara jigéen ñee fa ëpp.
Est-ce que.
Maa la ko wax. Amul nga nekk meer nandite, amul nga nekk meer ngaak, amul dara. Moom kay safara moom jigéen ñi war nañu.
Est-ce que.
Jigéen ñi ku leen gën a nekk criminel ci kaw suuf amut. Jigéen ñi yamatuñu ci rey nit. Jigéen ñi léegi malaaka yi lañuy rey.
Est-ce que.
Bis bu Yàlla sàkk nga naan damaa bëgg a jub, damaa bëgg a baax, damaa bëgg samay mbir dox, damaa bëgg am jëkkër, damaa bëgg am xaalis, damaa bëgg nekk ci teraanga, te bis bu Yàlla sàkk yaa ngi rey ay bakkan. Yow yi léegi yematoo ci rey nit, léegi ay malaaka ngay rey léegi.
Ndeysaan.
Kon jigéen ñi du ñu xoolaat seen bopp. Waaw, bu leen Yàlla àttee malaaka yooyu ñu rey nag, fu ñu jëm ñoom? Kon ñoom dañoo jël seen àdduna jëndee ko seen alaaxira.
Ndeysaan.
Bu ñu nee xaaju jigéen ñëpp safara lañ jëm, ngay futta ka tëba ka néewi, sa xam-xam dafa soriwul rek.
Dëgg la, am na foo ko teg.
Am na fu mu tege, ndax jigéen ñi li ñuy yàq dafa bari. Kon jigéen ñi nañu moytandiku bu baax. Jigéen nekk ak borom këram wala ay wujjam wala yu ni mel, mu ngi xalaat moom ñaata doom la fi war a am pour bu waa ji deewee. Moom dèjà moom rey na waa ji ba suul ko bu yàgg, ba miiraas ko.
Teg programme.
Ba teg programme.
Allahu akbar.
Ak a bëri ci jigéen ñi. Ñoom moom da ngay dund ñu miiraas la.
Ndeysaan.
Waaw, nga dee ñu séddoo la. Dee gi mu amatul miiraas de, si miiraas nañ la ba pare, mais dañ lay séddoo.
Est-ce que.
Jigéen ñi du ñu xoolaat seen bopp. Moo tax gëwuma leen.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne nag kenn mënu koo wax. Xëy na nag Yàlla moo ñu boole ak ñoom. Noonu nu ñu amee ay défaut tamit, góor ñi tamit noonu la ñu amee ay défaut. Mais jigéen ñi li ñuy rey ci ay malaaka, góor ñi duñ ko rey. Jigéen ñi li ñuy miiraas par jour, góor ñi duñ ko miiraas, ndax góor ñi la ñuy miiraas. Ki ñuy miiraas kay doo miiraasaate.
Déedéet.
Kon jigéen ñi, ngir jëmmi Yàlla ak yenent bi, dama leen koo ñaan. Lii may wax nii nag, su mënee dugg fépp nañ ko fexe ba mu dugg fa. Dama leen koo ñaan ngir jëmmi yenent bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam.
Am na solo.
Nañuy muur seen bopp yi.
Allahu akbar.
Te bàyyi tubéy yi ñuy sol.
Macha Allah.
Ndax kuñ ci rayoon sa doom du la neex.
Dëgg la waay.
Kuñ ci rayoon sa papa du la neex. Kuñ ci rayoon sa jëkkër du la neex. Jigéen ñu bari, na ma Yàlla baal te jéggal ma, jéggalati ma. Yenent Yàlla Muhammad Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bu mënoon a teewaat zaahirement, jàkkaarloo jigéen ñi ne leen seen tubéy yi bu leen ko solati te ngeen di muur seen bopp, daf koy def. Waaye am na ay waxtaan yoo xamante ne yenent bi nee na nañu summi seen tubéy yi te muur seen cër yi. Képp koo xamante ne bëgg nga yenent bi, yenent bi nee na, man yenent Yàlla Muhammad, képp koo xamante ne bëgg nga ma, sopp nga ma, bëgg nga ëllëg yowmal xiyaamatu akbar ñu daje man ak yow, bul solati tubéy, bul defati bopp neen. Boo ko defut, mbëggeel gi ngay woote ci man nangulu ma la ko. Te yenent bi képp koo xamante ne nanguwul sa mbëggeel ci moom, safara nga jëm. Dañuy muur seen cër yi. Waa deuxième partie, waaye li ngay jaay soo ko wanteeree moom fooy jëlee njëg bu doy?
Est-ce que.
Ah.
Doo woomal de.
Doo woomal. Kon nag nañu muur seen cër yi ngir jëmmi Yàlla ak yenente bi. Nañu muur seen cër yi bu baax. Bopp nee ni ñuy def day rey ay malaaka. Bopp nee ni ñuy def Day mettital yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mettital goo xamante ne kenn mënuloo fu mu tàmbalee, kenn mënuloo fu mu yem. Bopp neen yi ñuy def ak tuba yi ñuy sol dafa naqari yenent bi, te bu yenent bi intervenirul, sunu borom dana leen alak ñoom ñëpp. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bachir waxul ngir dafa bëgg a wax de, waaye Bachir dafay wax ngir dafa bëgg a dimbale.
Dimbale waate, dëgg la, macha Allah.
Dama ne ngir Yàlla ak yenent bi, képp koo xamante ne bëgg nga yenent Yàlla Muhammad, yenent Yàlla Muhammad nee na bul solati tubéy. Bis boo solatee tubéy, yaa jàpp yenent bi, waaye yenent bi jàpp la, yenent bi bàyyi na la àdduna ak alaaxira. Képp koo xamante ne nee nga dangaa bëgg Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na bul solati tubéy, bul defati bépp bopp neen. Bis boo ko defee, man Sëriñ Tuubaa yaa ma jàpp, waaye man jàppuma la, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira. Te boo bëggee ma nangul la sa taalibe, na nga fexe ba fonk li ma la wax. Bul defati bopp neen, bul solati tubéy, bul solati lu seere. Baay Ñas nee na yow mi nga xamante ne yaa bëgg yenent bi Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam, bu dee bëgg gi ma bëgg dëgg la, sopp gi ma sopp dëgg la, wóolu gi ma wóolu dëgg la, bul soloti tubéy, bul soloti lu seere, te del muur sa bopp. Boo ko defut, yaa ma jàpp man Baay Ñas, waaye man Baay Ñas jàppuma la, ndax fu Yàlla newut man newuma fa. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye Bachir Muhammad moo leen ci tegal ne leen sunu borom moo ne min jalaabibihinna, dee leen muuru. Façon ñoom bu ñu génne woon seen mode muuruwaay, heure bi développé nañ bu yàgg, mais dañu jàpp ne ah muuraay danay tàngal jilbaab kese. Am na leneen lu dul jilbaab te dafa rafet. Waxuñu leen ngeen sol ay jilbaab, mais am ngeen ay mode africaine yu baax, ngeen di ko sol lu rafet, di musóoru musóoru yu baax, surtout musóoru yi xale yi xewal léegi nii, musóoru yu rafet la. Waxuñu la nga muuru, mais del muur muusóor sa bopp bi. Xale yi ay tagal yu rafet la ñu xewal léegi. Waaw, def ko seen genre kii yooyu noonu mu wër. Waaw, yaay faal yi. Waaw, macha Allah, boo leen gisee sax sa xol bi day seet, da nga yaakaar ne sa àjjana nga ne. Nañu bàyyi loolu xel bu baax te gën a góorgóorlu ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Ci malaayika yi duñu mën a bind yool bi nga xamante ne moo taxaw sa diggante ak moom ak sallallahu ala Muhammad. Ndax li ko waral mooy boo xëyee suba nga ne allahumma laka alhamdu kama yanbaxi li jalali wajhika wa li azimi sultaanika, même malaaka yi doon bind sa bàkkaar dañuy taxaw pour bind tiyaaba, ñoom tamit ci lañuy bokk. 24 heures malaaka yi dañuy toog di bind sa tiyaaba, mais duñ ko mën a jeexal, dañuy dem ba sonn rek bàyyi ne Yàlla daal kii daal ñun daal jéem nañ ba sonn mënuñu ci kii bi dara. Waaw, lu jar a bàyyi xel la. Li ma leen di wax nii nag dama koo xam, li ci nekk lépp boo ko deful doo ko xam. Yàlla nañ ci Yàlla dolli sutura rek. Malaaka yi duñ la bindal bàkkaar rek doy na sëkk. Ci buñ ko doon wax ñu ne malaaka yi duñ la bindal bàkkaar, mais loolu rek doy na sëkk. Mais teg ci dañuy toog di la bindal ay tiyaaba, di la bindal ay tiyaaba, di la bindal ay tiyaaba ba 24 heures duñu mën a jeexal tiyaaba ji ñu lay bindal. Mujj gi dañuy dem Yàlla ne ko ñun bind nañ ba sonn, kii daal lim kii mënuñu ko, xamuñu nu mu toll. Moo tax ñu ne la malaayika yi Yàlla bind yépp buñ daje woon di bind yool bi mënuñu koo bind, ndax yool gi dafa rëy. Kon ku ne ñëpp a yem, ah xëy na yow sa bopp nga xam rek, xëy na am na koo yemal, Mais Yàlla fii ñi fi nekk ñun ñii ñëpp kenn nuróo feek sa morom.
Mënuñoo yem sax.
Kon ñëpp yemuñu.
Déedéet. Dëgg la.
Yàlla moom dafa nekk ci hors pair. Saa yoo xoolee diw maak diw ak niwroo rek ay seex lañu rek, boo nee ba ci benn côté ba di nga gis côté boo xamante ne bokkale wuñ fa dara.
Dëgg la.
Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Di wax rek ne muy sallallahu ala Muhammad, gën di ko bëgg, gën di ko wóolu, gën di ko sopp, gën di ko jàpp. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi gi nga xamante ne moo ñu war ci di julli ci yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabaaxan wa masaaxan, muy suba yi ak ngoon yi. Ay su ngeen xamoon li ci julli ci yenente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Man de maa ngi sant Yàlla. Xam nga li tax may sant Yàlla? Mission bi ma sunu borom joxoon bàyyiwuma ci ginnaaw.
Dëgg la.
Dimbali na ma ba kilifa gu ñu naw ak gu ñu nawut, ku ñu xam ak ku ñu xamut, ñépp a ngi toog ci seen ruq di sikar sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillah.
Dama ne kilifa goo xam ak goo xamut, goo naw ak goo nawut, mu ngi toog ci ruqam di sikar sallallahu ala Muhammad. Macky Sall, xam nga la moo tax mu nekk kilifa nga jeegu ñey? Ñetti baat yi mu jullee woon ci yenente ba ca élection yi.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax madame la maire waxee, ma ne ko madame la maire demal toog na def li ma ko wax rek. Bu ko defee rek moom léegi affaire yi si féete boor. Gars yi naan politicien la.
Dëgg la.
Waaye xamuñu ce qui se passe.
Xanaa moom daa defoon wàllu Firawna.
Waaw.
Naan mooy Yàlla te bu duggee si roxo bi ne Yàlla kat dama doon sago rek yaa fi ne.
Waaw, dégg nga.
Ndeysaan.
Delloowaat xel yi, delloowaat xol yi, delloowaat xalaat yi.
Ndeysaan.
Muy gën a jox suñu bopp yenent bi. Nañuy gën a julli ci yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lim ñuy jëriñ nag fii laa la koy tàmbalee ci àdduna, mooy da ngay texe d'abord ci àdduna, da ngay texe ci àdduna. Xam nga texe ci àdduna mooy lan? Saa yu ñee song na lu mu mënut rek, tey mu dem ardo, boobaa ardo du ñëw. Saa yu duggee ci ñu mbir ñu ne du ci génn, dañuy jékki-jékki rek seen ko ca kanam. Lépp luñ ne c'est impossible, Yàlla loolu lay xaar pour def ko possible. Moo tax waa sallallahu ala Muhammad, bu leen ragal engagé dara ci lu jëm ci yenent bi. Bu leen ci tiit, bu leen ci daw, bu leen ci dellu ginnaaw. Forcé woo leen kenn nag, mais yenent bi moom kenn moomu ko, ñëpp ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ku nar a dimbaliku laa wax, ku nar a dimbaliku bu déggee sallallahu ala Muhammad. Ma wax la ci benn affaire, xanaa xamoon ne Covid 19 bi am na ñoo xamante ne dal na leen te ñu ngi Europe, ay sénégalais lañ. Xam nga lañ ko fajee? Sallallahu.
Dëgg la, moom koy sa tegtal bi moom siiw na.
Maye la code 3 lañ ko fajee ci sallallahu laa la wax.
Dëgg la.
Nit woo na ma téléphone ne ma man de sama jëkkër dafa Covid, xam naa dina ma déglu, sama doom dafa Covid, man dem nañ ñu testé ma, mais nee na man awma Covid.
Allahu akbar. Xanaa kooku waa salalaaw la.
Waa salalaaw la.
Allahu akbar.
Nee nañ man awma Covid.
Ndeysaan.
Ma ne ko noonu def ba amoo Covid? Mooy ma dóor sama code 3 di naan di raay.
Allahu akbar.
Ba pare nekk ak ñoom te waroon nañ maa contaminé.
Dëgg la.
Ma ne ko Covid ci wàllu boppam xam na kan mooy Bachir, ba mu fóonee ba xam ne kii taalibe Bachir la, mu xam ne kii mu ci ndigalu yenant bi du ci kii lañ ma yónni.
Allahu akbar.
Loolu moo tax Covid tëb la.
Allahu akbar.
Am keneen koo xamante ne nee na dafa dem ñu ko testé ko mu positif, mu woo ma téléphone ba sonn pour bëgg maa jot expliquer ma ko, nee na mënut a fexe ba jot ma. Mu ne ma ah.
Naa def ndigalem rek.
Dëgg la.
Ma jël sama code 3 dóor ko. Jékki-jékki Covid na mes.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Waxuñu ko ngir dara de.
Dëgg la.
Dañ ko wax ngir santale yenent bi ci xéewal gi ko Yàlla defal.
Alhamdulillah, jërëjëf.
Ndax yenent bi mooy shifaun lima fi sudur.
Ndeysaan.
Boo bëggee xam lan mooy shifaun ak lan mooy lima fi sudur, a shifa bokkul ak shafau bi nga xamante ne mooy firi ak ràmm. Shifa bi firi faj laa wax. Yenent bi bu sa bopp doon metti sax, boo ko xësee gis, sa yaram bi yëpp de, même bopp bi metti bi sax day taxaw di seetaan yenent bi ba moom du la tala metti la.
Est-ce que Dëgg la.
Déggoo ma de? Bopp bi metti bi day taxaw di seetaan yenent ba fàtte ne moom pour ñëw mettital la moo ko taxoon a jóg.
Est-ce que
Kooku mooy shifa.
Est-ce que
Ki nga xamante ne ci la lépp di wére, ki nga xam ne gaa kooku ñuy wax faj, comprimé boobu di faj, ci yenent bi lay jëlee li muy fajee.
Allahu akbar.
Kooku mooy shifaun li maa fi sudur, ci li nga yëg ci sa dënn ak li nga yëgul, li nga wax ak li nga waxut, li nga xam ak li nga xamut.
Ndeysaan.
Lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Kon yenent boobu nga xamante ne mooy shifaun li maa fi sudur, feebar bii di Covid 19 xam na yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu baax.
Dëgg la.
La ma leen waxoon rek, nee naa leen dajale leen seen comprimé, dajale leen seen vitamine, dajale leen seen piqûre. Man Bachir yàq naa piqûre yëpp.
Dëgg la.
États-Unis laa commencé, mu yàgg ma maase la leen benn piqûre du dox.
Dëgg la, moo tax coow li bëri na.
Mu sonal su bopp.
Dëgg la.
Nañ piqûre fii ba ginnaaw suba, du leen jëriñ daara, xanaa mu lor leen. Fii ba yowmal xiyaamatu akbar, dama koy waxaat une deuxième fois, fii ba yowmal xiyaamatu akbar, bépp piqûre bu ñu génnee te ci lu jëm ci loolu ak du am benn effet secondaire buy jëriñ.
Est-ce que Loraange rek.
Loraange rek. C'est fini.
Dëgg la.
Gis nga bal bi aajowul ndax borom daraja la, ndax borom sant la, man concerné wu ma ci loolu, waxewu ma sama bakkan.
Dëgg la.
Dama ñëw pour activer leen yéen seen wàllu bopp, ñi bëgg a ñëw ngir bëgg leen a lor, ma désactiver seen programme ni ko Serigne Touba waxee, za nafin bila durarin.
Ndeysaan.
Za googu noonu deel gu ñu tomb la, mu ne za nafin bila durarin, lu am importance la doomu aadama di ko bàyyi xel. Za googu xam nga zaawu lan la? Zaawu zaat la.
Ndeysaan.
Wax daa niyet taxaw kenn ak suñu borom mooy za, mooy zaat. Moo tax mu ne za nafin, Serigne Touba nee na diiru jamono damay sax di jariñ.
Dëgg la.
Déggoo ma de, am man njëriñ laa lu ànd ak lool kese noonu nañ ko bàyyi firikat yee, ñoom ñu firee ko noonu.
Dëgg la.
Pour ñu déggut ñoom noonu nañ ko déggee noonu. Serigne Touba dafa ne za nafin, za dafa sax, zaat dafa sax, naf ci li may jëriñ
Dëgg la, ndeysaan.
diiru jamono.
Dëgg la.
Za gi xam nga mooy lan? Man Serigne Touba dama nekk ci biir nekku Yàlla li fekk Yàlla mu ngi fi, ma ànd fekk moom di jëriñ.
Allahu akbar.
Mooy za googu noonu, muy deel googu nga gis ñu topp ko noonu, za la. Lan moo tax mu nekk zaat? Doon lu teew, doon lu sax.
Ndeysaan.
Alif googu noonu aliful waxdaaniya la, mooy waxdaaniyatul ilaahiya.
Ndeysaan.
Moo tax bi waa ji ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, ku déggut du xam fi muy waxee.
Dëgg la, dëgg la laaj.
Dégg la laaj, mais dégg bi soriwut. Yàlla moo ne sama jaam bi du den jëm a jegeñ jegeñ loo ba mu mujj doon ki ko jege. Su ma ko jegeñee doon tànkam, doon bëtam, doon loxam, bu mujj ki doon jëmmam.
Allahu akbar.
Yàlla xaw wala Yàlla waxu ko.
Dëgg la.
Moo ko wax de wér.
Ah.
Dëgg la.
Waa kon kii fa mu toll ba ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, waaye yow mii Tolloo goo fa ba naan Sëriñ Tuubaa du Yàlla, yéen ñaar dimension yi bokkuñu. Waaye fa mu toll ba ne gis naa Yàlla, yow tolloo goo fa ba gis yenant bi, ñaar dimension yi bokkuñu. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon zaa googu noonu deel gu ñu tomb la, muy wax ci nekk boo xamante ne nekkuk sunu borom la, waaye alif gi di taxaw ci taxawaayu wax daa niyatu, muy kennuk Yàlla gi. Waaw, nekkuk Yàlla gi da di kenn, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent, amul juróom, maanaam dara dafay nekkul ndax kenn dafay nekkul. Moom kay moom cuub gaa ngi nii, dangay mën a bëla bëla, mënoo bëla, benn couleur du fi taxawaal. Xam nga la mooy di baatu bleu bi? Xamuloo ko? Ndax couleur yëpp ñu ngi jóge ci bleu. Bleu mu ngi jóge ci blanc tout court. Loolu moom man maa la ko wax tey, demal nga gëstu scientifique yi gën a ngand ci àdduna, man maa la wax loolu. Couleur yëpp ñu ngi jóge ci bleu, bleu mu ngi jóge ci blanc tout court, jeex na, lépp fa la delluwaat. Te bleu ba mu sóobee moom noir la njëkk a génne. Noir nag moo sànni xeetu couleur yu bari. Noir, xeetu couleur yu bari yu lëndëm yi nii, yu bari noir leen jur. Moo tax boo xoolee bleu, mënoo xool bleu te doo gis blanc ci biir. Yow xoolal bleu rek, foo mën a xool bleu xool ko.
Maa ngi koy jàng si sa ginnaaw tableau bi, tableau bi macha
Bleu moom boo xoolee blanc ngay gis ci biir moo ko composé. Loolu moom zahirement dafa feeñ nii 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 nii, mais boo jëlee couleur bleu moom ci album, bâtiment da nga gis noir moo ko composé. Entre kon noir ak blanc ñu génnee bleu, te noir bi ci biir bleu bi la génne. Ay ñoom giri kañaak, ay ñoom mauve, ay ñoom, ay ñoom, ay ñoom, ay ñoom, ay ñoom. Kon tajliyaat goo nga xam ne daf koy def ci zaa gi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa da cee sukkandiku. Zaa googu dama leen ciy jox benn secret bu ñuy wax zuqi, mu ngi ci Alxuraan, zuqi. Non, naa ko bàyyi sax, boobu garab la boobu Asan newoon na façon yi bu ma ci waxee, naa bàyyi zuqi bi rek, dégg nga. Kon léegi boo jëlee zaa googu noonu di war taxaw ci zaat ci nekk, nekk lan? Alif gi nga xam ne moo composé diggante daat deel gi gu tooy gi ak taa tànk tombe bi, alif ga fa nekk mu nekk wax daaniyatu. Kon zaa gi ñëw na, mu nekk lan? Zikru. Waaw, alaa bi zikri laahi tatma'innal xulub. Deel gu ñu tomb gi day dox, nekkul luy taxaw. Deel gu ñu tomb gi nee na di leen kennal sunu borom, di ko waxtaane te di ko tudd te di ko fàttaliku, ndax sax fàtte xaju fi, waaye da di waxin rek ba ñu ne fàttaliku, waaye kenn ñemewu fee fàtte leen, ndax li ko fi li mu doon mënu ko fee jëlee ti ba tax ñu ko fee fàttee ti, ndax kenn rek la fi.
Jërëjëf.
C'est impossible.
Dëgg la.
Baye Sall, ndax di nga fàtte sa bopp?
Déedéet.
Boo mënta fàtte sa bopp, mënoo fàtte Yàlla.
Déedéet.
Fàtte fàtte lu moo fi nekk, kon fàtte amu fi.
Dëgg la.
Ndax ki fi nekk nekkal fi lépp, kenn mënu koo fàtte. Sama xel dafa génnoon ci moom, mënul ne, ndax moom moo indi sa xel, moom mooy sa xel, yow mënoo koo fàtte. Kon nag dee leen ko tudd la wax ngir wane ak nekkam, zaat ngir wane ak nekkam, wala zikrullaahi akbar, tudd gi ngeen koy tudd dafay màggal seen mbir, ndax saa yoo màggalee sunu borom, sunu borom yëkkati say mbir. Ba léegi maa ngi ci zaa bi, jógewu ma fa de.
Est-ce que kon yaatu na.
Zaa googu moo dem ba jàpp góor ñi, góor ñi ñu ëpp li ñuy jaamu Yàlla ko jigéen ñi. Zaa googu moo indi zakara, zakara boobu moo indi ak zikru, tudd. Zakara boobu noonu moo neexal kër gi.
Ndeysaan.
Kër moom lu mu neex neex, tegal 33 jigéen, tegal loola neex ci ay soxna, bu zakara doxut dara du dox, léegi ñu bala.
Boo waxee ñu la sama kër papa ak sama kër yaay am na lekk, am na naan.
Moo dàq sa kër.
Moo dàq sa kër fuuf. Leen doo nga fa manqué.
Est-ce que
Zakar doo nga fa manqué. Kon zikru ñëw na de.
Dëgg la.
Gis nga zaagi ni ko Yàlla barkeel, zaagi li ci Yàlla tabax dafa bari. Pour walla ne zaagoogu lépp lu mu laal dafa sax. Zakar dafa sax te moo taxawal bâtiment bi. Zikur dafa sax ndax moo taxal fondation yëpp. Zaat dafa sax. Waaye lan gis nga zaagoogu lépp lu mu saxal day kennal.
Ndeysaan.
Nañ ko bàyyi xel bu baax. Zaagi lépp lu mu saxal daf koy kennal, dara du mel ni moom.
Dëgg la.
Waaw, Modou Fall mi ci kër gi, ndax am na leen lu mel ne moom?
Déedéet.
Hein? Waaw, soxna si nga takk indi ko, lu dul Modou Fall boo ko joxut gisu ko.
Déedéet.
Moom daal Modou Fall rek, dara mënu ko remplacer.
Danaan mosoo ma defal dara sax.
Dégg nga wala dara mënut a remplacer Modou Fall. Modou Fall kay moom daa mbayre lool.
Ndeysaan.
Ah, noonu nga koy toppee. Fu mu toll nii koo ci wax naan koo ci defal lu baax daf ko war a wax. Wax jooju mooy lan? Zikru wala du tudd la. Adduna bi lu fi nekk du wax, moo yore adduna bi. Gis nga zaat bi nu mu dellu see.
Est-ce que
Ndax wax ji mën nañ ko fee jële? Sax na ba pare, jeex na. Deel googu laa la wax, lépp lu mu téye day toog.
Dëgg la.
Xarfan bi xarfin mënoon naa cee dem ak yow jàngal la ci deel gu toju tomb googu noonu lu baree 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 baree.
Est-ce que
Du jar a bàyyi xel la. Léegi nga wëlbatikuwaat ci alif gi nga xamante ne moo leen séparé ñoom ñaar.
Alif gi.
Waaw.
Est-ce que
Ginnaaw bu lépp amee, lan la jur ci nit ki? Nekkuk Yàlla, boo yëgee ne Yàlla mu ngi fi, léegi lan mooy sa première priorité? Ak tawbatu.
Ndeysaan.
Fexe daw ci moom ne ko yow la, jéggal ma, c'est que wër naa la ba gis la. Réer gi ma réeroon te xam naa ne yaa ma réeroon, mais diggante réer gi ma réeroon pour wan la ne yaa ma réeral, réer googu laa bëgg nga jéggal ma ko te xam ne man maa ngi ci sa biir, mosuma ciy génn.
Allahu akbar.
Mooy ak tawbatu. Kon kooku fayta na boor.
Est-ce que
Kon diggante tudd bi ak nekk bi ak jéggalu bi, waaye lépp dafa dellusiwaat ci kan? Yenentu Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon za nafin nuun nga xam nga mooy lan? Lumière.
Lumière. Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa dafa ne man de ñaari ngànnaay laa yor.
Ndeysaan.
Muy leer, leer moom mën nañ ko toj fii ba suba.
Ndeysaan.
Ak xam-xam.
Dëgg la.
Man sama njëriñ, man Sëriñ Tuubaa, leer la ak xam-xam.
Allahu akbar.
Su dee leer la tax a jóg, boo ñëwee ma jox la. Bu dee xam-xam moo la tax a jóg, boo ñëwee ma jox la.
Jërëjëf.
Bu dee àdduna la tax a jóg nag, danaan du ma àdduna, àdduna du man, Yàllaa ma ko ñagee, ma nga nële. Déggoo ma de.
Dëgg la, daan nga ko wax sa waxtaan sax.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na man du ma àdduna, àdduna du man. Soo dee wut si ci man àdduna, man Sëriñ Tuubaa aw ma àdduna.
Dëgg la.
Ma bëgg ñu dégloo ma xel. Gaa yi dofi naan Sëñ Tuubaa daa am àdduna. Sëñ Tuubaa amul àdduna. Il faut ñu comprendre ce qui se passe. Sëriñ Tuubaa amul àdduna. Sëriñ Tuubaa leer la yor ak xam-xam, te loolu dafa laaj développement pour ñu comprendre lan mooy leer bi ak lan mooy xam-xam bi ngir doomu aadama yi mën koo jëriñoo. Leer gi mooy lan? Bis bu Yàlla sàkk nga dégg fi xasida joo xam ne boo ko jàngee da ngay daal.
Dëgg la. Est-ce que
Kon xasida ju ci nekk jëmm la. Waaw, dañ laa wax ne la xasida ju ci nekk jëmm la, mais xasida bu ci nekk, benn araf bu ci nekk jëmm la. Benn malaaka lay peser, jëmm la, benn malaaka lay peser, muy araf bu ci nekk. Xam-xam bi mooy lan? Njàng mi, xasida bi dangay mën a jàng door koo mën a jàng. Sëñ Tuubaa boo jàngul ay mbindam noo koy jariñoo?
Déedéet, doo ko jariñoo.
Di nga ci mën a am xam-xam.
Déedéet.
Waaye ginnaaw bi nga jàngee ba pare ba ñëw commencé jëfandikoo ay mbindam, loo ci amee? Ay leer. Kon Sëñ Tuubaa ñaar yooyu la yor. Da gaa yi dañoo déggul. Sëñ Tuubaa amul àdduna. Boo ko waxee gaa yi di naaw nag, dañoo xamul lan mooy Sëñ Tuubaa amul àdduna. Sëñ Tuubaa ba mu nee bërët jóg, Ngir defar àdduna. Àdduna di ko daw, di ko indil ay jafe-jafe. Mu gestu yem ci boroomam, nekk ak boroomam, nekk ak boroomam, nekk ak boroomam, nekk ak boroomam, ba sunu boroom jël ko yóbbu ko ci yenent bi. Mu nekk ak yenent bi, nekk ak yenent bi, nekk ak yenent bi, ba yenent bi jël ko yóbbuwaat ko ci Yàlla. Zaat mi ngi noonu. Da nga dégluwaat baax ma tojal la.
Dëgg la.
Ci Yàlla la njëkkee, jaar ci yenent bi, mu jëwaat ci Yàlla. Kon Yàlla Yàlla la tudd, yenent bi yenent bi la tudd, Sëriñ Tubaa Sëriñ Tubaa la tudd. Ñoom ñëpp boo leen boole moo tudd zaat, mooy kenn ki, mooy ki fi sax, mooy Yàlla.
Dëgg la waay.
Laaj ma nu mu ko doone. Deel gu ñu tomb gi mooy sunu borom. Kenn ki ñuy bàggante mooy Sëriñ Tubaa. Yàlla mënu koo séddoo ak yenent bi, fan lañ koy xar? Amul xar.
Dëgg la.
Taaga mooy yenent bi, ndax yenent bi li tax ñu indi ko mooy raxmatan. Raxmatan mooy lan? Yërmande. Kan la ñuy yërëm? Mooy kuy tooñ. Tooñkat bi mooy kan? Mooy ak tawbatu, ki war a tuub.
Dëgg la.
Mooy taagi. Kon yenent bi moo ko moom.
Moo ko moom.
Kon kenn ki mooy kan? Sëriñ Tubaa.
Sëriñ Tuubaa.
Ndax Yàlla sunu borom moo ne woon yenent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dangaa bëgg ma bàyyi la jamono? Mu ne ko déet sama xeet. Mu ne ko jamono ngi ñëw, dinaa jël ci sa leer, jël ci sama leer, bind ko mu nekk benn leer, ma wàccee ko ci daaru duniya, mu tudd Ahmadu.
Ahmadu Bamba. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Moo tax Muhammad rasulullahi moo am wàcc ca Màkka, waaye Ahmadu rasulullahi ñëwul woon, tur bi moo ñëw.
Tur bi, dëgg la.
Loolu moo waral ñu ne Muhammad rasulullahi boo ko bindee 35 fois, Ahmadu rasulullahi nga bind ko 35 fois, aajo bu ci nekk dana ko faj. Man maa leen ci dolli, ngeen dolli ci basmala 35 fois.
Basmala 35.
Waaw, mu nekk ñett ñi mu mat sëkk.
Est-ce que
Basmala 35, laa ilaha illallah Muhammad, laa ilaha ak Ahmad Muhammadu Rasulullah 35, Ahmadu Rasulullah 35.
Allahu akbar.
Ahmadu jooju noonu moom mooy Sëriñ Tuubaa. Jëmm la ak taqandeer. Muhammadu moom la ñuy waxee jëmm ji ci zaahir, Ahmadu mooy taqandeer bi ci zaahir.
Allahu akbar, leer na.
Muhammadu wàcc Màkka, Ahmadu wàcc Tuubaa. Muhammadu ñibbi àjjana, Ahmadu ñibbi àjjana.
Allahu akbar.
Dama bëgg nga déglu ma.
Dëgg la.
Muhammadu bi mu ñibbee àjjana, fan la dëkk ci àjjana? Firdawsi. Ahmadu bi mu jigee Tuubaa, fan la jëm? Àjjana. Fan la dëkk ci àjjana? Firdawsi. Firdawsi boobu noonu, xamal la mooy symbole Firdawsi? Xamal la mooy symbole Firdawsi?
Déedéet.
Touba mooy symbole Firdawsi.
Touba.
Benn garab la boo xam ne mu ngi nekk jannatul Firdawsi. Lu garaaw laa lay wax.
Dëgg daa am loo ci doon jàngale, moo tax ma xaw a muuñ.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, mooy symbole bi.
Waaw.
Touba.
Touba.
Yenent bi jannatul Firdawsi la dëkk.
Ndeysaan.
Fa la jógee ñëw fii, foofu la war a delluwaat. Symbole boobu nga xam ne mooy garab gi ñuy wax Touba, mu jël ko jox ko taqandeeram nga xam ne moo waroon doon jëmmam, muy Sëriñ Touba, mu saxalal ko fi dëkk bu ñuy wax Touba. Bu ñu la waxee ndax àdduna am na àjjana, neel waaw, àdduna am na àjjana. Bu ñu la nee àjjana ji fu mu nekk, ne leen moo tudd Touba.
Moo tudd Touba. Ndeysaan.
Waaw, waxuma daanukat yi, man gëwuma ay daano yooyu, man damay wax dëgg te Yàlla tax.
Lu wér, lu wér, lu wér, gëm nañ ko.
Àdduna bii ñu ne am na àjjana, àjjana moo tudd Touba. Te Touba fa la borom Touba dëkk. Ndax dégg nga lii, borom Touba. Kon borom Touba mooy borom àjjana. Borom àjjana mooy yenent bi, yenent bi mooy Yàlla.
Allahu akbar.
Benn leer la, benn càllale la, danga koy topp. Yenent bi fu mu jógee?
Mu lay yóbbu Ci Yàlla.
Du ci Yàlla. Yàlla ne maa jël ci sama leer bind ci yenent bi. Ñu ne yenent bi ay ca bisimilah. Sëñ Tuubaa fu mu jóge? Du ci yenent bi. Fa lañ jëlee Sëñ Tuubaa? Ci leeru Yàlla yenent bi lañ dagg bind ci Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Nga nekk fi naan sëriñ bu mag bi ak sëriñ bu ndaw bi, amalul Sëriñ Tuubaa importance.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa moom moo ñu jàngal ne nit ki soo bëggee nekk ak moom, da nga yor jikkoy yenent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko Sëñ Tuubaa, lan mooy jikkoy yenent bi? Mu ne jikkoy yenent bi mooy za nafain bila durarin. Zaat ga wax naa la fa mu taxaw, alif ga fa mu taxaw, taa ga fan la taxaw, nuun gi fan la taxaw, ayin bi fan la taxaw. Nafi la wax, mu nekk nafaa, muy lan? Njëriñ. Baatu nafaa, baatu nafaa rek di nuun ak ayin, boo ko boolee mu jox la ñaata? Hein? 120, 50, 70, 120 la. Dëkk bi lu ko toj? Làmmiñ. Lu ko defar? Làmmiñ.
Dëgg la.
Wala?
Waaw, lu wér.
Naf mooy lan? Du njëriñ. Njëriñ ñu fi am, wax a ko fi indi. Njëriñ ñu fi jóge, wax a ko fi indi.
Dëgg la.
Kon naf u googu noonu, boo ko xoolee mu jox la fam mu di gémmiñ. Kon soo bëggee njëriñ, na nga gàttal sa kàddu.
Am na solo.
Bul di bëri wax ba mel ne man, waaye del wax njëriñ
Surtout.
lu ñëpp mën a jëriñoo.
Est-ce que
Tubaab bi ne avant de parler, il faudra réfléchir. Wax na dëgg. Boo xalaatut di nga wax, te boo waxee safaan ngay wax. Ndax naf u gémmiñ njëriñ la war a wax. Moo tax yowmal qiyaamatu akbar, gémmiñ mission bi ñu ko santoon mooy naf u lañ ko santoon, njëriñ. Tudd Yàlla, wax lu baax, moom la ko Yàlla santoon ci àdduna. Ñi ko ci waroon a jàppale, nga xam ne ay ministre lam lañ, mooy ay tànk, ay loxo, ay bopp, ñooñu ay député yeeg xeet yooyu, ñooñu ca lañ bokk. Moo tax bu demee yowmal qiyaamatu akbar, bu fekkente ne def na ak lañ ko santoon nag lépp wala defu ko, sunu borom dootu ko laajaat. C'est fini. Ndax saa yu ŋaaŋee rek am na cër bu répondre. Kon léegi moom dootuñu ko laajati, cër yi répondre la ñuy laaj. Lan la leen digaloon? Cër bu ci nekk naan nangam, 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 nangam. Ñu ne waaw, loolu nu mën a nekkee? Ñëpp di wax ba mu des moom. Yàlla moo ne, moo ko wax, moo ne xatamallaahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Da nga yaakaar da ngay ñëw naan Yàlla, Yàlla na non, Yàlla c'est que ba ma duggee fee, ba ma génnee, c'est que Yàlla maa ngi lay jéggalu, Yàlla ku baax la. Yàlla xam na doomu aadama, xam na ni wax rek lay def. Te waaw, Yàlla bu bàyyi woon gémmiñ pour nit wax nii, wuu, kon nit dina baab Yàlla ba doo dugg àjjana.
Surtout Sénégal.
Surtout Sénégal. Waaye Yàlla da ko, Yàlla moo xam nit. Yàlla da koo teel a xam ne xolal, ëllëg yowmal qiyaamatu akbar maa ngi leen di bindal, laajuma leen. Kenn ku ci nekk su ma wéetoog yow, laajuma la laa lay wax. Man sa cër yi lay laaj. Benn cër bu ci nekk di wax. Ki naan maa defoon lii, ki naan maa defoon lii, ki naan maa defoon lii. Loolu moo tax gaa yi tiit na nag ne ah, Yàlla nañu tase yërmande ak Yàlla. Mais bu fekkoon làmmiñ dañ koy bàyyi, gaa yi dañuy wax Yàlla nañu tase yërmande Yàlla.
Làmmiñ day noppi.
Mais làmmiñ daal moo leen jaaxal. La waaja waxoon goro ba rek, sa doom dafa yaradiku, amul yar, waaye dama ko yebal ci yow ba keroog muy nangoo am kilifa. Bis bu amee kilifa nag mu ñëwaat. Mu dem nag, paa bi bëgg a tas sëy bi, mënut a tas sëy bi, xamul nu muy def. Paa bi am problème nag ci baatu kilifa gi. Moom li ko jaaxal mooy waa ji da koo poñe, nee na ko xale bi na toog ba am kilifa. Baat boobu daal wër na ko ay fani fani fan. Baat bi daal moom xam naa ne daal mënu ko bët.
Est-ce que
Ma da koo sox soxu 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 bët.
Maanaam loolu dañ ko waroon yar ba muy ndaw.
Non, Baye Sall, Yàlla boobu la dal.
Amiin.
Waaye bis boo amee sa goro, maanaam boo amee sa goro, mu am ak sa doom problème, ba mu wax la loolu, yow poñe na la poñe boo xam ne yow mënatoo bouger.
Da lay yeey daal.
Waaye waxuma la yee, dalaa yeew nga naan ma dalaa yeew, dalaa yeew. Ndax sa doom li nga def ci moom yëpp, kii bu demee ba ne amul kilifa, nga toog ba am kilifa, kon kii nangul ku ko yilif.
Dëgg la.
Te yow bi nga koy joxe, danga koo joxe pour ñu yilif ko.
Dëgg la.
Kon problème day daal di ñëw. Yow même boo bëggoon a yàq sëy bi tamit, da nga koy yàq ci sa yàqu ñàkk jom yow. Waaw, maanaam maa tas sama sëyu doom, ñëpp xam nañ ko, mës nañ koo dégg.
Dëgg la.
Waaw, daal di fay dem boor. Kon za naf en Sëriñ Touba nee na man njëriñ laa de. Dama ne Sëriñ Touba ni gars yi di waxtaanee ci moom ak man ni may waxtaanee ci moom, nee naa la chaque jour ma leen bokkuñu. Moo tax man du ma bëgg waxtaan ci Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Man Sëriñ Touba su may waxtaan ci moom, araf par araf laay jël.
Day leer de.
Waaw, araf laay jël par araf.
Ndeysaan.
Sëriñ Touba, baat ci moom, baat matul dara ci Sëriñ Touba. Baat matul dara ci Sëriñ Touba, dafa romb loolu. Sëriñ Touba araf ngay jël, araf wan lan mooy géejug Sëriñ Touba.
Ndeysaan.
Mu ngi mel ne tey jii lu ñu war a def ci 10 litre, nga compressé ko def ko ci 1 litre, mais ki nga koy jox du xam valeur bi. Kon araf ngay jël. Moo tax ma dugg ak yow ci xasida Sëriñ Touba muy araf. Laa naf in la wax bilaa durarin walaahu yamsuru nii wal xalbu tatbau nii za nafin bilaa durarin. Bay boobu bu ma la ko tojaloon ba mu jeex, billaahi ñu xam ne gars yi boo waxee Sëñ Tuubaa ñu naaw. Non, affaire bi du foofu. Déedéet, da ngay fexe ba nekk Sëriñ Tuubaa yow. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg. Da ngay fexe ba nekk Sëriñ Tuubaa yow. Bachir loolu la bëgg ci gars yi, dañu fa bëgg fexe ba gars yi nekk Bachir ñoom. Bu ñu nekkee Bachir, nekk di yenent bi ñoom, nga xam ne yenent bi doorul tàqalikoote ak ñoom. Kon za naf in naf ko gi romb na ayin bi jëlal naa la ko. Loolu fayte na boor. Mu nekk 120, nekk famm. Famm mooy lan? Gémmiñ wala du gémmiñ? Gémmiñ lu ciy dem?
Lekk.
Mooy lekk. Waaw, lekk rek moo ci gën a tuuti. Gémmiñ li ci dem dafa bari, parce que gémmiñ, làmmiñ bi xalima la.
Xalima la, dëgg la. Ndeysaan.
Tiflit gi ci suuf daa la.
Daa la.
Waaw, air bi mooy lawxu bi, mooy alieu bi.
Allahu akbar.
Mës nga xam loolu?
Déedéet. Yow kay li ngay faral di wax rek, li may jàngale newul ci téere yi.
Xam nga chaque jour nit ki bind asamaan ak suuf ba mu fees dell, ñu roñ ko yóbbu.
Dëgg la.
Wala xam nga loolu?
Dëgg la.
Nit day xëy di bind suba mu ngoon. Làmmiñ bi nuur wal xalame almidaat mooy tiflit yi. Làmmiñ bu woowee, est-ce que dina mën a wax? Kon nag xalima googu du bind. Wala léegi fan la koy bind? Air bi mooy lawxu bi, mooy alieu bi.
Est-ce que
Léegi nag ñaata message nga bind ci àll bi sànni ko?
Est-ce que
Yenent bi li mu fi waxoon, Aadama li mu fi waxoon, Iblis li mu fi waxoon, Nooyin, Ibrahima, ku fi mës a jaar ci àdduna li nga fi waxoon demul fenn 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 fenn, yéegul ci asamaan si, naawul, mu ngi ci air bi di naaw, onde bi fa la ne. Soo demee mën koo capter dégg. Dara bougé wu fi fii, dara bougé wu fi. Régime bii may wax nii bougé wul.
Ndeysaan.
Tubaab bi ñu ngi koy jéem a essayé di onde yooyu noonu pour capter ko, ñu ngi koy essayé.
Dëgg la.
Waaw, nee nañ am na ay onde yoo xam ne ay fréquence li fi nit ñi waxoon dara jógewul ci àdduna bi.
Dëgg la.
Yëpp mu ngi fi. Mais ban xam-xam lañu war a mën a utiliser ba récupérer onde yooyu?
Récupéré ko. Ndeysaan.
Ñoom nag ñu ngi ciy jéem, te gëm naa ne nag sunu borom am na ci loo xam ne mën na leen cee may tawfeex, am na loo xamante ne nag sunu borom du leen ko defal.
Du leen ko def, waaw, mënuñu xam lépp.
Mais am na loo xam ne dinañ ko am. Kon nag za naf'in, Sëriñ Tuubaa nee na man njëriñ laa loo xam ne ànduma ak lor.
Ndeysaan.
Naf ko googu noonu ci za ji nga xam ne dafa nekk naf ko, firil naa la ñaari programme yi. Soo bëggee noppal za naf in bilaa doran, xam nga mooy lan? Za naf in rek, xam nga mooy lan bilaa doran? Sëriñ Saalimu,
Naam.
li nga yor soxlawu ma ko, aw ma ci soxla, soxla ma sa àll, kaay ma di la jox li ma yor.
Ndeysaan.
Kooku neex naa àndal wala neexut a àndal?
Ba ñu neex a àndal.
Ah.
Waaw.
Kooku mooy zanaf in bilaa durari. Jikko jooju nag, jikko Yàlla la. Yàlla nee na li nga yor soxla ma ci daar, ay jullee, koor ak yi ngay def yi, defaloo ma ko sa bopp nga koy defal.
Ndeysaan.
Waaye dee ma laaj ma di la jox rek.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Adduwoon nii astajib lakum. Li nga yor pour yow la, intéressé wu ma. Man dee ma laaj ma di la jox rek, ndax maay magasin bi, man la Yàlla. Maa tudd Yàlla. Laaj ma ma jox la, loolu la Yàlla wax.
Ndeysaan.
Nga di ko laaj, mu di la jox. Nga xam ne ki lay jox Yàlla la tudd, buur la.
Dëgg la, te du jeexal.
Soxlaalu la dara, ndax li nga yor moo la ko jox.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na soxlaalu ma la dara, ndax li fi nekk maa ko fi def.
Ndeysaan.
Waa ji ne waaw, Sëñ Tuubaa ba mu ñëwagul ak ba mu ñëwee ak ba mu dem, mu ne li fi nekk maa ko fi def, loolu nu mu mën a nekkee? Waaw, Sëñ Tuubaa nit la. Waaw, Sëñ Tuubaa nit la, d'accord. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ba mu nekkee foofu di wax, dama lay poser benn question: ndax ba mu fa nekkee di wax, Sëñ Tuubaa moo fa nekkee di wax wala Yàllaa fa toogoon di wax?
Yàlla.
Lu am importance la. Ndax sëñ bee fa toogoon wala Yàllaa fa toogoon? Ki doon wax kan la? Waaw, yow boo fexee ba mën a xam ki toogoon doon wax kan la, waaw, boo paree nga ñëw ma tontu la.
Ndeysaan.
Waaye li fi mënoo xam ki toogoon kan la, boo ñëwee du ma tontu.
Ndeysaan.
Xamuloo kan la. Il faut nga xam ki doon wax kan la. Dafa wax joo xam ne waxu Yàlla la.
Wax Yàlla la, dëgg la.
Am wax joo xam ne waxu nit la. Am wax joo xam ne boo ko dégg daf lay leen ne kii kàddug Yàlla la. Bu ko jaawatle.
Du nit neen.
Jëmm ji moo fi toog, mais kàddug Yàlla la. Yàlla kii dafa ne, Yàlla moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Est-ce que
Ni ku may jox Yàlla fay la, kuy nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Ndeysaan.
Waa ji ne marsata, nga ñëw ne ko am Yàlla jox la.
Am Yàlla jox, ndeysaan.
Waaye foofu nañ ko leeral waaye.
Waaw, waxit loo Am na solo de, am na solo de, ñëpp noonu la ñuy def.
Kañ nga fa nekk Yàlla bay joxe? Waa, kañ nga fa nekk Yàlla bay joxe yow?
Waaw, ndeysaan. Te ñooñu ay 5 dërëm ak 2 dërëm la ñuy joxe.
Déggoo, dama waxuma loolu, dama ne kañ nga fa nekk Yàlla bay joxe?
Bay joxe, waaw.
Am Yàlla jox la nga ko wax, am Yàlla jox la.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Kañ nga fa nekk Yàlla yow bay joxe yow?
Bay joxe, dëgg la. Est-ce que ndeysaan.
Lu jar a bàyyi xel la de, li ma lay wax nii.
Man de Maa ngi koy xalaat sama xel.
Dafa jar lijjanti. Bu baax sax.
Day Yéeme na.
Xam nga nit ñi dañuy wax lu ñu dul bàyyi xel. Yow kañ nga fa nekk Yàlla bay anaan nit ki am Yàlla jox la?
Dëgg la. Ndeysaan, mel ni Yàlla la yónni.
Non, kooku loolu dafa luy teer, loolu teerati. Dama ne li may wax nii, bu la Yàlla dimbaliwul dëgg doo ko dégg.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga wax dama ko fi fekk.
Waaw.
Bu la Yàlla dimbaliwul dëgg doo ko dégg.
Mais ñu bëri
Dama bëgg a digg ak yow ci zanaf in bilaa durarin.
Ñu bari duñu leeral.
Xam nga man dama lay jàngal loo xamante ne boo ko déggaatee ci man nga ñëwaat.
Dëgg la, macha Allah.
Waxuma ngir bëgg ku ma déglu, waxuma ngir convaincre kenn, waxuma ngir neexal ma Sàmba wala ngir neexal ma Demba, intéressé wu ma.
Ay jàngale rek.
Man xam nga la moo ma intéressé? Li ma yent bi sol di ko leeral ci sama dënn bi, ma xam ko ngir génnee ko.
Ndeysaan.
Mais boo ko jëriñoowul ñii wala ñële, am na ñoo xam ne ñoo ngi ko war a jëriñoo te ñooñu ñu ngi ñëw.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax dafa yokk seen niveau expérience.
Ndeysaan.
Dama ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Ndeysaan.
Kan moo ko wax? Yàlla ko wala wax ko? Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Dëgg la.
Waxuñu romb phrase bi, dama ne ku nekkal Yàlla.
Dégg. Yàlla nekkal la.
Waa léegi yow nan nga mën a wax ku nekk yow, ku nekk Yàlla, ku nekkal?
Nekkal, dëgg la, dégg naa.
Nekkal mooy maanaam tey jii nga wuutu Yàlla ci dara. Kon Yàlla kenn mënu ko wuutu ci dara. Kon fa nga dem di fa jéem a wuutu Yàlla, Yàlla nga fa di dooni ci biir zahirement bi nga di fene jaamam. Waaye bu ñu xoolee lépp ci baatin, Yàlla yi kese la.
Dëgg la.
Kon foo nekkali ji woon Yàlla, fu Yàlla demoon ba nga ko fay nekkal, kon Yàllaa nga fa woon, moo la yónni ci boppam.
Dëgg la.
Min ka ilayka. Moo tax mu ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nga ñëw ne ko am Yàlla jox la. Am Yàlla jox la am na ñaari version. Am Yàlla jox la. Yadullaahi fawqa ay diihim, loxo Yàllaa ngi ci seen kaw. Wala am Yàlla Jox la.
Jox la.
Yaddulaahi fawqa aydiihim. Kooku li mu def noonu dafa dëgër de. Yàlla wax na ko ci Alxuraan.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, dafa dëgër. Yaddullaahi fawqa aydiihim, loxo Yàllaa ngi ci seeni kaw loxo. Yow nga ñëw ne ko am Yàlla jox la.
Ndeysaan.
Kon nga jël loxo Yàlla yoor ko ci see ay loxo moom. Kon loxo bi nekkat dina fi di Yàlla.
Est-ce que
Waaye du jëmmi loxo ji moo tax ñuy wax, waaye jëf ja nekk na fa di Yàlla, parce que Yàlla ci jëf lañ koy xamee.
Allahu akbar.
Mu ne kaana laahu loxo, mu ne Yàlla nekkal la. Te bu la Yàlla nekkalee, da ngay mujj di nekk di Yàlla. Boo nekk di Yàlla, tànk ba ngay doxee Yàlla lay doon, bët bi ngay gisee Yàlla lay doon. Maanaam dootul doxee te lu dul lu bokk ci Yàlla, dootoo gisee te dul ci bokk ñu gis bokk gis-gis yi suñu borom. Mu ne kon nag man kaana lillaahi, li nit ñi gën a xam, mu ne kaana laahu lahu fil jannati. Képp koo xamante ne nekkal nga Yàlla, nekkal Yàlla mooy lim la sant nga def ko. Kaana laahu lahu fil jannati, mu ne Yàlla kat dina saxal say mbir yow ca àjjana. Kon Yàlla dañ koy nekkal. Nekkal gi mooy nga sax ci lim la sant. Kon am Yàlla jox la, deuxième partie bi mu ngi signifier Yàllaa ma yónni ci yow, nee na lii moo la ko jox. Kon yaddullaahi ñëw na. Am Yàlla jox la, am Yàlla jox la, da nga ne am téel, Yàlla jox la. Kii joxe kan la? Te man gisuma Yàlla, yow laa gis te yaa ma jox. Kon yaay kan?
Yaay Yàlla.
Ah, lu jar a bàyyi xel la. Kon za naf in bila durarin, naf googu moom lañ lay wax ak durar. Dugguma ci ne ci naf gi rek laa nekk ba léegi. Kon Serigne Saliou, su ma bëggee ànd ak yow, dama yor jikkoy Yàlla. Su ma bëggee ànd ak yow, dama yor jikkoy Serigne Touba. Nan laa yoree jikkoy Yàlla? Nan laa yoree jikkoy Serigne Touba? Mooy li nga am soxlawu ma ko, Serigne Saliou.
Est-ce que
Man li ma am naa ko bokk ak yow.
Allahu akbar.
Nga yaakaar ne Bachir bu soxla woon li ci seen poche yi fii, gars yi dañ ne waaye yow sa waay day dil rek.
Est-ce que
Kon mbooloo bi rajo xoowul bu yàgg.
Waaw, ñëpp di joxe.
Hein?
Waaw.
Waaye heureusement mission bi du ma soxla li nekk ci seen poche.
Déedéet.
Mission bi xam nga lan la? Li nekk ci man ngeen soxla, ma war leen ko jox te waruma koo téye.
Yaa ngi koy joxe de, macha Allah, yal na Yàlla doy si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu mooy mission bi.
Dëgg la waaye guddal fan sëñ bi.
Di nekk ci man, yéen a ko moom. Su ngeen ko jëlee, yéen a ko moom. Su ngeen ko jëlul, yéen a ko moom. Su ngeen ko laajee, yéen a ko moom. Su ngeen ko laajut, yéen a ko moom. Su ngeen ko jëriñoo, yéen a ko moom. Su ngeen ko jëriñoowut, yéen a ko moom.
Dëgg la, yaa ngi koy joxe.
Amul benn charte buñ ma sant ci yéen ma soxlaal leen dara.
Dëgg la.
Charte bi leen kese la, mooy li fi ne bu ma ko nekk mukk, naa leen ko jox.
Dëgg la.
Kantaan nag ki mu war a jëriñ ak ki mu warta jëriñ du ci man, pour ci yéen la.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Lu jar a bàyyi xel la.
Ndeysaan.
Kon nag yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ku baax, man maa ngi jégalu, waaye bu ma seetloo temps yi zikru laa daan am fële ca building communal, dañu daan ñoom bàjjen dañu daan jënd añ defar, mais damay gis soxna wëli di jaar ci suuf di laaj njëgu ataaya, mais boo xoolee rek nga xam ne gars yi am na lu fi manqué. Man sama kanam la nga ne ñaara ngeen ne jënd ataaya, ah, ñu ne benn paquet warga nga yëkkati 10 000 joxe. Kon loolu mooy jël leen, yow yaay joxe, te pourtant mënoon nga nekk sëriñ boo xamante ne da ngay ñëw toog sa piliyaan, ñuy ñëw di la jox, mais xaaroo loolu. Mooy li nga wax nii, macha Allah, da nga war di joxe rek.
Xam nga, dama bëgg wax benn affaire, sëñ Saliou. Am na loo xam daal kenn mënu ko wax.
Ndeysaan.
Waaye daal li gën a wër te wër daal mooy man daal ñaari jikko yi lay jëlu xale bi di ko tisoo, ñaari jikko yi xam naa ne ñaari jikko yu am importance la. Te Yàlla ci àll boobu moo ko jàngal yonent bi, yonent bi moo ko jàngal sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te Yàlla moo bind àjjana ba pare def ci moom la mu def ci moom. Kon jikko ji nekk ci àjjana Yàlla sunu borom moo ko ci def.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla aussi tamit moo bind malaaka yi, kon jikko yi nekk ci malaaka yi moom moo ko def. Kon ñetti jikko ngi yoo xamante ne benn bu ci nekk maa ngi sàmmonte ak moom.
Alhamdulilah, yàlla na yokk.
Te lépp mu ngi ci zanaf in bi laa durani.
Dëgg la.
Nga waxi Sëriñ Tuubaa ji, wallaay ba keroog ngeen koy jëriñoo. Yaakaar ne jàng xasee yi mbëkk miir yi daanu rek la. Ndax ngeen seen bopp de, affaire bi romb na loolu dem. Sëriñ Tuubaa yëkkati xasida lëmm di ko waxtaane ci génn guddi,